Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin almadaniyi alamin, alqurashi ittihami alzamzamiyi almakiyi alamin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin, wa radiya an cheikhina wa xudwatina cheikhina Cheikh Ahmad Bamba xaadimi rasulillah. Mbokk yi ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dellu siwaat nañ ci émission yi ñu leen baaxoo amalal, mu di Yóbbalu Koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk Aboubacrin Fall. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu gën a tawfiqal, gën ñu kartanal ba li ñu ci bëgg muy liggéeyal Yàlla subhanahu wa taala ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci tëbb ak Seexul Xadim, Yàlla nañu ko sunu borom mottalil ca na mu toll. Di wax ni rek ñu ngi ci juróomeelu fan ci chahru ramadan al mubarak, weer wi nga xam ne weeru ngëneel la, weeru tawfiix la, weeru yërmande la, weeru gore ci sawara la, weeru ngëneel yépp la. Yàlla na Yàlla defal ñu ngëneel yiñ ci tudd yépp ak yiñ ci tuddul. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal te nangul ñu sunuy koor, fulal ñu ko ca na mu toll. Ñu nekkoon nag di waxtaane histoire Seydina Xuseyn ci ardu karbin wa bala, muy Karbala. Ñu nekkoon ci ndoorteel li, tollu woon ci jamono bi nga xamee ni Xuseyn Ibnu Ali discuté na ak Muhammad ibnu al-Hanafiya ba mu waxoon ko waxam jooju siiw joojee te ñu jàngoon ko ci démb rek wala ci fan yi passé, ba ñu yegg ci ànd gam àndoon ak 77 personnes yooyu ngir war a génn. Muhammad ibnu al-Hanafiya sàkk woon ci Xuseyn Ibnu Ali mu muñal ko ba feebar bi tane ngir mu ànd ak moom, waaye rek Seydina Xuseyn daal di gàntal. Ba mu demee ba xam ne nag Xuseynu dogu na ngir dem, mu daal di ko way way yi. Arab nag dafa amoon tradition ak coutume boo xam ne ci way lañ daan defe lépp, ndax way valeur bi ci nekkoon te nekk ci ba léegi sax, waaye ci ñoom lañ ko gënoon a miine que ni buñ amaan lu leen naqari dañuy way, buñ amaan lu leen neex dañuy way. Benn spectacle de vie buñ ko amee dañuy way. Moo tax boo demee di jàng seen téere yi wala ngay jàng la littérature ci période jahiliya, da ngay gis ni seen agrad yi, agradu shi'r, muy maanaam objectif yi leen taxwaan daan way, da nga cay fekk al faxr, muy fierté, da nga ca fekk lu ñuy wax alhija, muy jàpp nit rek di ko réprimander, di ko xas wala di ko yedd, wala nga fekk ca lu ñuy wax arratha, muy ku fi jógee nga rendre ko hommage, wala nga fekk ci alxamasa, muy lu ñuy wax maanaam ferveur, nit ki nga xam ne dafay wax mbaaxu ko aw ñoñam wala seen jàmbarte, wala madh ba tey muy éloge, wala leneen ak leneen, bokk na ca yu baree bari. Loolu li muy montrer rek mooy que ni ci xaala bu nekkoon, xaala bu mën a mësaan nekk, daf leen daan yóbbu ci ñu way. Loolu moo taxoon ñu am agraat yooyu, am ay objectifs yoo xamee ne si ni moom moo nekkoon seen ay thème de poème, ñu ci daan tëggee seen ay way. Moo tax Muhammad ibnul Xanafiya mi dal di way, ndax it bii dañ koy dugal ci mën nañ wax sax ar ratha. Ratha ñu fàttaliku ni mooy ku faatu ñu koy rendre hommage, mais koo xam ne da nga gis ni moom mi ngi dem te leer na ne ci dee la jëm, ah kooku nag daanaka lañ koy defal mën nañ ko woowee ratha, donte yeggagu ca nag, bukaa ur ratha lay daal di doon rek. Bu ko defee kon muy xërëd bi nga xam ne mooy Muy objectif bi nga xamee ni si ni moo waral way, ndax arab ci lépp way la ko daan defee. Benn way, benn bayit shi'r daf daan yëkkati famille ba ñu fàng ci kaw dootuñu daanu, waaye benn bayitu shi'r mën na daaneel famille ba mu daanu. Loolu bari na lu baree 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 bari ñi nga xam ne burlenge nañ ci al adabul jahili, muy la littérature arabe, xam nañu maana façon yooyu noonu, tournure yooyu ñu doon def ci diggante way ak way, naka la daan mel, ak ñi nga xamee ni si ñoom ñu doon ruwaadu shi'r te amoon doole lool ci way, ban wàccuwaay la leen joxoon. Demoon na ba ci aswaaq yi, ci marché yi ñu doon dem, dañ leen di tegal chaise bu mag ñu toog ca, maanaam di def xarlu shi'r, mooy di def ay spectacle, di prester ci wàllu way, ñu leen ciy jox xaalis, mu nekk cérémonie de concurrence boo xamee ne si ni maanaam neexoon na lool ci seen culture ak seen aada. Moo tax ñu fonk way ba Muhammad ibnul Xanafiya mii. Loolu nag xëy na ñi ko njëkkoon doon def mooy jaahiliya, waaye loolu tamit bi ñu ñëwee ba ci lislaam it daggul, dafa changé rek, méthode bi moo changé, ndax am na ci genre axraat yoo xamee ni si ni dëppoowul ak lislaam. Donc lislaam dafa ñëw changé ko, lépp jëm ci diine. Nga ba foofu tamit boo fa demee di nga fa gis ñeneen ñu bokkul ak ñele. Bi ñu demee tamit ba mu wàcc ci taabi'una yi, taabi'u taabi'ina yi, ba ñëw yegg si ci ñii, te dañuy mën a wax sax ñi daanaka ni ñii ñoom ñooy jiil bi nga xam ñoo ñëw rek après saxaaba. Waaw, nga jiil après saxaaba, kon soriwul lool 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 saxaabatul kiram. Donc kon mën nañu wax ne ñoom ñooy attaabi'un. Kon boo xoolee Muhammad ibnul Xanafiya bi Sidna Xuseyn tàggoo, nee na ko: walamma tabaddat lil masiri jimaaluhum wa xada biha alxaadi fa faadat madaamici, fa qultu ilahi kun alayhi xalifatan, fa ya rabbi ma xaaba ladayka alwadaa'icu, aw fa ya rabbi ma xaabat ladayka alwadaa'icu. Fa qaala: bala wallah, bala wallahi ma min musaafirin yasiiru wa yadri ma bihi dahra saanicu. Maana ki nga xamee ni mooy Xanafiya, Muhammad ibn Xanifa, continue ci: asa man qada bil bu'di bayni wa baynakum yajmacuna walqalbu fi daaka taamicu, madaw waxtafu anni wa sirtu bi xasrati anuuxu wa abki bacdama alqalbu haajicu. Asa allahu ayaaman aw raa allahu ayaaman naqadat bi qurbihim wa xayya zamanan fa huwa lishamli jaamicu. Laqad daqa sabri xiina faaraqat rakbuhum, fa yaa layta yawmi lil xusayni maraajicu. Bayt yooyu muy bayt yu am solo yoo xamee ne si nii Muhammad ibnul Xanifa di mbokk ci Seydina Xusayn moo ko def ngir moom. Ana lan la ci leeral? Mu di ni nee na bi nga xamee ni leer na ma ni seen gileem ya ñu ngay commencé dox. Ñoom nag seen arab dafa nekkoon arab bu arabe, lu ñuy wax al arabul aariba. Dafa am arab, arabul aariba, am arabul baida, am arabul mustajama. Léegi sax mën nañ cee boole al arabul mawda mu ngoog, ndax loolu moo tax kilifa ga Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu si al Maktum doon wax ni nañ dellu ci arab, ci arab bu original bi, ndax arab bi ñuy jàng baax na, waaye modernité bi dafa mel ni dafa ëpp, ndax boo xamee ne si ni da ngay pensé ci beneen langue, ku mel ni nga pensé ci langue tubaab indi ci langue arab, donc finalement al arabul mutafarnas rek ngay wax, arab boo xamante ne al arab français la, nga xam dafay duggante. Donc on peut pas penser dans une langue boo xamante si ni peut-être penser ci langue di bind ci langue dina indi jafe-jafe, dina indi jafe-jafe. Moo tax di penser ci arab pour am al arabul ariba, am originalité de l'arabe bi nga xamee ni si ni moom la fi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fekk jamono bi alquran di wàcc.
Nga xam ni jamono boobu éloquence ni mu baree ci arab yi, dafa seen éloquence dafa jéggi woon dayoo. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm boppam moom it éloquence am jommal arab. Waaw, arab jommaloon na ku dul moom, waaye jommaloon na ku dul ñoom, waaye yonent bi jommal arab gépp. Léegi nag alquranul karim ci balaaxa bi, ci fasaxa bi ak ci ijaaz bi ñëw jommal arab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ku jommal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci arab, di nga jommal ñëpp. Moo tax arab boobu ngir mu dellu si, faaw rek ñuy mën a di yër yenn téere yi nga xam ne ci arab original boobu lañ ko bind. Sinon rek dina bari ci héritage wu langue arab loo xam ne lu baree baree bare bare mën naa réer. Te bu réeree nag tubaarkàlla, arab bii fi des nga xam daanaka ni mooy arab utilisé au niveau des universités, nga xam ne daanaka ni xaw naa doy waar. Loolu moo tax ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax mu ne wala ma tabaddat lil masiri jimaluhum wa xada biha alxaadi fa faadat madaami'i. Bi nga xamee ni leer na ma ni gileem ya ñu ngay dox, wa xadaata màng biha ca gileem ya alxaadi aji màng ja. Maanaa li mu jubla wax mooy bi nga xamee ni ñu ngay wommat gileem ya ñuy dox, fa faadat madaami'i, booba rek la samay rangooñ yol commencé di sotteeku. Waaw, maanaa boo demee ci waykat yi am na ku ci waxoon ni baanat suaadu fa qalbil yawma matbuulu mutayyamun ithraha lam yufda makbuulu wa ma suaadu gadaata albayni id raxalu illa agannu gadidu tarfi makxuulu. Maanaa Muhammad ibn Xanifa lim jubla wax fii mooy nga seen nit ki mu leer la ne dangay day dem te Yàlla xam perception bi nga am mooy à 90% du dellu si waat. Ah, jar na jooy. Moo tax waykat waxoon ni su aadu kat xëy na dem, waaye ba mu xëyee dem rek ma am xol bu ñu jaamal, am xol bu naqari. Waaw, mutayyamun ihraha lam yufda makbulu. Nee na suaat ba mu xëyee di dem daanaka ni ma nga mel ni rek gileemu wat mbeer, gileemu wat mbeer la ko mag ñi di firee. Waaw, gadidu tarfi nga xam ne bët ba daf koy lamsal, waaye makku xuul ñu ngi ko tusngal. Loolu nag boo déggee sifaat yi mu indi, attribut yi mu indi, da ngay xam ne jubluwu la wax gileem, waaye suaat lay wax di ko nduróole ak gileem, ndax gileem nag deesu ko tusngal xëy na, waaw, ci tusngal yi ñu xam. Moo tax tubaarkàlla seen way dafa amoon originalité. Asalatu rais zanatni an il xatali, sanatni an il xatali wa xilyatul fadli zanatni lada atali ca Chanfara. Mu ngoog bu ko defee mooy li Muhammad ibn Hanifa góor gi wax fii mooy bi nga xamee ni biir na may dañuy dem ba aji màng ji di màng di dàq gileem yi ñuy dem, sama rangooñ nag tuuru na. Fa qultu ilahi kun alayhi xalifatan, man Yàlla, ah, Yàlla na nga ñu wuutu ci moom, Yàlla na nga ñu wuutu ci Seydina Xusayn. Waaw, jullit bu jàqee amul fenn fu mu mën a jëm rek fu dul ci kanam suñu borom subhanahu wa taala. Lépp loo jël dénk ko Yàlla, mooy dénk nga ko ci ndénkaane loo xamee ni si nii dootoo ko dénk mukk loxo yu gën a ñoŋe noonu. Kun alayhi xalifatan, loolu rek mooy solution bi. Kon nañuy dénk suñu borom suñu bopp, ndax moom rek moo mën a nekk xalifa ci nit ki, waaw, ca façon ba mu koy defee. Fa yaa rabbi ma xaabat ladayka alwadaiu, ndax moom day képp ku ko dénk daa jëlaat ndénkaan la ba delloo ko ci sa loxo. Waaw, ndax it loolu yonentam bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu ko keroog bi nga xamee ni dafa jóge Makka wala Madinatul Munawwara def si fatxu Makka. Bi mu ñëwee, caabi Makka yi mi ngi nekkoon ci benn giir, bu fekkee ni juumuma, ki doon téye caabi ji mi ngi tuddoon Uthman Ibnu Talha. Keroog bi nga xamee ni Sidna Ali nangu na caabi yi ci moom ngir ñu tëjji Kaaba gi, biñ ko tijjee ba noppi, sallallahu alayhi wa sallam daf ko jëlaat delloo ko, wala astaghfirullah, Aaya dafa wàcc ngir di digle ni dañ ko war a delloo ñi ko moom, ndax inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Mu ngoog, bu ko defee nag Yonent sallallahu alayhi wasallam ci la jël caabi yi delloo ko Usmaan Talha moomu. Te dañuy wax ni boobu ba léegi sax boo xoolee ci descendant ci ay njabootam, ñoom ñoo yore caabi Kaaba gi ba léegi. Donc kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xoolee li muy déroulé lépp ci message am, njàngaleem sunu borom subhanahu wa taala la. Moo tax sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha waxoon ni maanaam buñ ko laajee jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ni kaana xuluquhul quran. Donc mooy refletu alquran bi nga xam ne moom mooy jëfe alquran ba mën nga gis texte bi nii mu tegu, mais jëmmi alquran dëgg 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 boo ko bëggee gis muy dox wala nga bëgg a dégg ni nekkoon na fi, da ngay xool ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nam doon jëfee. Lii dafa nekk benn instrument ñu teg ko rek, moom mu nekk nag moteur bi nga xamee ni si ni moom moo koy véhiculer, moo koy doxal. Kon jikko jooju la amee woon moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax waykat bi wax fii ni ko yow Yàlla, képp ku la dénk doo ko sànk, doo ko sànkal ndénkaanam. Fa lima la wa nabiyuhu alayhi salatu wasalaam ma kaana ladayhi yaxiibul wadaiu. Mu dellu ci teg ni balaa wallah ma min musafirin yadri yasiru wa yadri ma bihi dahr saaniu. Daan ni pourquoi pas ma dénk ko suñ borom subhanahu wa taala, ndax gisuma benn tukkikat boo xam ne ma ngay dox ba pare xam li Yàlla namm ci moom. Loolu de xanaa mën naa tombeek rek li nga xam ne moom la wolof di wax ne jaam xam na demam waaye xamul dikkam. Waaye foofu donte njuumtee nga fa, ndax jaam demam sax xamu ko. Loolu mën nañ ko cee dolli. Xëy na nag, xëy na maanaam balaaxa wolof ak seen mën a wax moo tax ñu waxe woon ko noonu, waaye beneen bi mën naa dugal beneen bi. Maanaam jaam bi xamul sax nag ab demam bay xam ab dikkam. Mooy bayit wii nga xamee ni si ni Muhammad ibnul Xanifa wax na ko ni képp koo xamee ni si ni yaa ngi tukki, yaa ngi tukki daal nga xam, waaye na ngay demee, na ngay dikkee, la ngay dajal ca yoon wa lépp, loolu moom suñu borom subhanahu wa taala moo ko xam. Daal di continuer di ko ñaanal ni ndax Yàlla mu àttee suñu diggante ak diggante ñi nga xamee ni si ni ñoom ñoo nar lii nii ak sori gi nga xamee ni si ni mi ñu koy sori moom Seydina Xuseyn. Yàlla na Yàlla dajale waat ñu. Bu ko defee maanaa loolu mooy li xol bi di recommandé, Yàlla nañ ko defal. Ñoom kat dem nañu ba nëbbutu ci sunuy bët, muy madaw waxtafu anni wa sirtu bi xasrati. Ba ñu demee rek laa nekk ci pertange, ci nekk ci métit woo xam ne kenn xamul nu mu toll. Anuuxu wa abki ba'dama alqalbu haaji'u. Xol ba moom pare na bu yàgg, waaye maa nga ca des di jooy ak di yuuxu yuuxu yoo xam ne daal xam naa ni séparation bi ma am ak Xuseyn rek moo ko waral. Waaye nag mën na am suñ borom subhanahu wa ta'ala ci fan yi mu dogal ci gën leen a jige. Yal na Yàlla dundal fan woo xamee ni si nii ci la ñuy dajewaat. Képp koo xam ne da nga am mbokk mu tukki wala mu dem quelque part, gisatoo ko, li ngay ñaan Yàlla rek mooy yàlla na la Yàlla wanalewaat ak moom. Loolu rek la Muhammad ibnul Hanafiya doon ñaan. Daal di wax ni nag mujjee baytu mujj wi mu ni ah sama muñ nag xat na bi nga xamee ne seeni tàqale ko naag seen gawar ga, ak a neexoon tey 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 ma gis ni Xuseynu mi ngi dellu si. Ok, bayt yi la Muhammad ibnul Hanifa wax ngir cofeel ak bëgg ak ñeewante gum am ci rakkam ji, ci mbokkam mi di Seydina Xuseyn radiyallahu taala anhu. Léegi nag bi nga xamee ni mottali na way wi, fi mu koy mottalee am na ku dugg si. Xam naa ni dugg si gi ak ki dugg si daan ko xam incha allah ci émission yi ñu jëm bi ñu jëmaat incha allah. Waaye daal ma ngay def way wa, way na ba noppi. Ci jataay ba mu nekkoon nag di ko def, am na ku ñëw fekk fa Xuseyn ak Muhammad ibnul Hanafiya ñuy tàggatoo pour Xuseynu dem. Waxtu wi xaw a xat, kon xam naa dañuy ñaan rek ba suba incha allah.
Ñu ñëw ci suite bi. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah.